Bañ a dem ci yéen borom kër yi nga xam ne jaaxle ngeen tabaski bi. Ñaata ci ay borom kër ba tey ji amuñu xar?
Les préparatifs de la Tabaski ne sont plus comme avant. À cette heure-ci, il y avait beaucoup d'ambiance. Il y a certes beaucoup de moutons, mais l'argent fait défaut.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, yéen ñi nekk ci réew mi ak sénégalais yi nekk bitim réew. Ma jël kàddu encore di waxtaan ak yéen ci situation bi nekk ci Sénégal, ci seen dialogue national. Dialogue. Pourquoi? Ñaata ci ay borom kër ba tey jii gisuñu buum pour mën a wuti xar?
Affaire bi dara doxul, doxul, doxul.
Il n'y a pas l'ombre d'un client. Cela fait maintenant 3 jours que je n'arrive pas à vendre un mouton.
Jamono ji suma xel mënul bañ a dem ci góorgóorlu yi, suma xel mënul bañ a dem ci ñi nga xam ne dañuy taaba taaba, suma xel mënul bañ a dem ci yéen borom kër yi nga xam ne jaaxle ngeen tabaski bi.
Min ni daral Touba Toul darnde ɓolde client zéro client hay ndiga yi Samba jiiɗe ɓe dari aɓe dari hay ndiga ɓuuƴɗo hay
Président Sera sera client.
Waxuma la nag dund gu seer gi. Ñi am salaire ci Sénégal yépp boo ko boolee matul 450 000, te 10 million ci ay sénégalais ñooy jug saa su ne di taaba taaba di wut lu ñu yore seen njaboot. Waaw, 9 millions 500 mille sénégalais yi des, ñoom nu ñuy def? Ñoom fu ñuy amee xar? Ñoom kan moo leen di taxaw? Jafe-jafe yi réew mi jànkonteel, yaa ngi xalaat nu nit ñi war a amee xar, ñu nit ñi war a amee tabaski ngir seen xel dal. Njaboot yaa ngi tas, famille yi ñu ngi tas, doom mu ngi bere baayam parce que gisul xar. Ñi am as néew sax li ñu am ci ay xar wala bu ñu jëndee xar, daanaka mois de juillet bii di ñëw ci jafe-jafe yu tar la ñuy nekk. Imagineel ko am salaire 300 000, nga jënde xar 125 000 wala 150 000, fay sa location 125 000 wala 150 000. Waa léegi nooy yore sa njaboot ci weeru juillet bii di ñëw? Noo leen di dundale? Est-ce que di nga taxaw sa papa? Est-ce que di nga taxaw sa yaay? Kon balaa ñuy waxtaane waxu conclusion ay dialogue, dialogue boo xam ne biir nañu ñun ñëpp ne dialogue gu dóor la. Yal na Yàlla def dal ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dimbali ñu ñun ñëpp ba ñu paase tabaski bu neex, tabaski boo xam ne kenn du ko gaaw a fàtte. C'est clair, duñu ko gaaw a fàtte ci métit gi, c'est clair, parce que tabaski bi bu ngeen ko waxee bu ngeen ko waxul dana metti.
Dëgg rek ay dëgg, la ca gannaaw dëgg ay caaxaan la.
Mu ngi noonu. Alors Modou Fall, ñu gisandoo vidéo bi. Alors cette vidéo date de 2023.
Laa doon bëgg a wax, dama la doon bëgg a wax mbaa jàppe woo ko lu bees.
Parce que ba ma dee dafa mel ni tay la, parce que mu ngi wax mois de juillet, mais.
Te yaa ngi ci mois de mai.
Te mois de juin la ñu jëm, te mois de juin boobu noonu ni ngi wax ne tabaski bi day doon le 6, ah le 6 wala le 7. Alors weer bii di ñëw yëpp mu nekk dundin wu metti ci borom kër bi nga xamante ne bu fekkee ne dépassé na la ma waroon vraiment dundee ci weer woowu. Tey ñu jëm ci dialogue waxtaan.
Politiciens yi yëpp fi ñu toll nii yi ci réew mi, Bougane ci gën a noppalu.
Baat daa wax yëpp.
Bougane lu mu waroon wax ci 10 ans, li mu waroon gunge nit ñi, ñi waroon gunge ñii ba 2029, moom da koo wax depuis 2023 la ko wax. Taw Macky Sall la ko commencé woon de wax di ñëw. Daa Bougane xam naa ni ñàkkul mu am lu mu jaxasoog Salbe Ndong. Salbe day listixaar ci làmb ji, waaye moom day listixaar ci politique bi. Vidéo bi ñi koy gis actuellement nii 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 di ñu seetaan, bu ñu jàpp ni démb la wala tey, te pourtant boo ko gisee mën nga cee werante ne léegi la ko wax. 2003 la woon, 2023 safurla, 2023 la ko waxoon. Mën nga cee werante ba tëdd ci naaj bi ne léegi la ko wax, parce que daa méngoog li ñuy dund, méngoo ak fi ñu jëm.
Ak tabaski beeg.
Ak tabaski bi.
Ak waxtaan wi.
Ak borom kër yi nga xamante ni si ñi ngi ne siiwa.
Ndax mel nekkul ne premier ministre da koo fekk ci donte mu ngi wax amuñu jafe-jafe wu système politique.
Nee naa la premier ministre Nee naa la premier ministre wax na dëgg, wax na dëgg ci baatam boobu.
la ñu war a am.
Loolu mu ne amuñu jafe-jafe politique.
Mais premier ministre, coono gu ñu nekk nii moo ñu ko teg.
Ah, ci laa jëm.
Bokk na si de.
Ci laa jëm, moo ñu ko teg, moo ñu ko teg sax, moo ñu ko teg, moo ñu ko teg sax, ci laa jëm. Xoolal, ci laa jëm. Gis nga coono bi ñuy dund nii.
Man nag maa ngi demande ko am bëy bu am sutura nga dencal ma ko, nga jël Fatima ci suuf ba imaam na bismillah. Bu mu doon bëyu Pastef, bëy bu bokk ah nitu Pastef du noppi, ab bëyam mënta noppi. Dugg ci kër gi ne waaye ñu ni kër Modou bëyee fa ne, loolu laay bañ.
Day xaawi.
Ah, day xaawi sama sutura. Bu mu doon bëy bu nitu Pastef di jaay daal doy na. Waaye beneen parti bu mu mën di doon wala keneen foo mën a bokk am bëy bu noppi, bëy bu maandu, jëlal Fatima ci suuf.
Mais ci jamono ji ñu toll ndax gisati nga.
Waaw, béy bu maandu.
Nit bu maandu rek jafe.
Ah, bëy bu maandu de bëgg naa ko, maa ngi demande ñëpp loolu.
Te béy gën a rëy laa.
Ba imam na bismillah pour mu mën cee jot. Waaw, ndax li ci yéeme mooy li tax ma ne Bougane su teg koy listixaar. Damay fi jógee rek ñëw ci 3 points. Gis nga lii bi nga koy wax 2023 dafa tombé woon ak dialogue mu tombé woon ak le 28 mai. Macky Sall woote ko, mu ne tabaski bi moo war a gën a doon priorité, góorgóorlu bi moo war a doon priorité. Ñi am salaire bariwul. Comme ñi am salaire bariwul, bala ñoo nekk di wax waxu politique, ñu wax ci waxu néew ju doole bi nga xamante ni si mi ngi dëgmal événement bu toll ni tabaski. Xoolal bi ñu ko indiwaatee tey, comme sànq ci bëccëg la ko wax. Mu méngoowaat ak fi ñu jëm far ba mu koy wax sax tey la gën a ñor. Ren lañ gën a sonn, ren la góorgóorlu bi gën a jaaxle. Ren jii la góorgóorlu bi gën a jommi, waaye ren jii la xarum tabaski gën a jafe, ndax ren gone tuuti mag gone tus mag tuuti la. Ren la gën a tar, gone tus mag tuuti. Léegi nag ñoom bu ñu ootee dialogue wut seen 10 points. Bougane indi 8 points am. 8 points Bougane moo yàq 10 points yu état bi, waaye 10 points yu état bi tim wut 8 points Bougane yi ñu génnee moo tax ñu bari commencé bàyyi xel ci seen 10 points. Maanaam da nga yër 8 points Bougane yi yu gëm sa bopp yi, ma bañ a wax Bougane, yu gëm sa bopp yi, jéggi ko dem xooliwaat 10 points yi état bi. Nga gis ni 8 yi ci 10 yi dañ ko waroon dindi, jël 8 yee dugal. Bu demee bañ ne nañ waxtaanee ñi nga xamante ni si amoon nañu xëy, ñu xëy dàq leen, mat naa waxtaane, mat naa waxtaane. Mu ne nañ waxtaanee ñi doon créer ay entreprise dem ba yàgg ñu commencé daw réew mi, jël seen alal di ko investir feneen, mat naa waxtaane. Ndax lii raam ca ñag ba la jëm, maam na woon tuddut lii raam, li aram la tudd. Mu ne nañu waxtaane njëg yu seer yi ci marché bi, mat naa waxtaane. Mu ne waat nañu waxtaane pouvoir d'achat bi, maanaam poche yi nga xamante ni si dara nekku ci, ku la romb di dem di ŋaatar ŋaatar nga yaakaar mooy waaja, dara nekkul ci poosam, ab sag lay dundee, bu tiitee mën naa génn àdduna. Mat naa waxtaane boobu nag moomu ci ëppal avantage mooy ñàkk gi. Léegi nga xool ni li ngay wax mooy Bougane li waa mbedd mi doon waxtaane moom la bind jébbal ko ministre de l'intérieur ni ko bu fekkente ni yii mën nañ ko adapté ci waxtaan bi ma ñëw toog.
Mu am point bu ñu ñemewul itam.
Ci laa jëmoon, muy point góor jigéen yi boobu kenn du ko laal. Dañoo am doole ci àdduna bi. Ñoo xëy na le 17 mai ni ñu ñëpp di màggal. Avant le 17 mai ñuy njaabaa njëlo ci suñu dëkk bi ba étage bi daanu ci seen kaw, ñu dem di expliquer talali tànk naan fii laa gaañoo ak jërëjëf jë. C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy dafa bari caaxaan yoo xamante ni si ñoom ñi ngi ci. Xam nga boo demee bay dialogue amoo looy dialogue lu dul naan ay nañu xool ki nga xam ne moo gën a fës ci ñuy opposé, lan la amal, ban njëriñ la amal sénégalais yi? Chef de l'opposition ban njëriñ la amal sénégalais yi? Après bu ko Amadou Ba doonee wala Macky Sall te jubóowu leen nag, bés bu set yéen a ngi saagante, yéen a ngi tamante dëmm.
Amadou Ba ak Sonko daf mel ni.
Maa ngi ñëw, bés bu set yéen a ngi tamante dëmm.
Waaw.
Am mel ni lan saf na suukar.
Waaw, man dama joomi démb ak kii.
C'est-à-dire Omar, ma ñëw, Omar, ma ñëw. C'est-à-dire bu fekkente ne tegal nga ñu loolu daat ni chef de l'opposition baa ngi nii, après lu ci suñu yoon, chef de l'opposition te mënuñoo am dara. Réew mi kumba xaalis rek moo fi yor xaalis doon ko séddale goney Pastef yi barki démb 100 000 100 000. Loolu Omar Pène woyoon na kumba xaalis bàyyi ma nga di ma toogaano sama liggéeyukaay.
Xam nga lan la?
Kumba xaalis nag bu fekkente ni moom xaalis bi mu doon joxe dañ ko war a gëstu bu baax a baax. Bu fekkente ni ci Mouhamed Dieng mi tuumaaloon Lat Diop ci la jógee.
Moustapha.
Ah.
Moustapha.
Mouhamed wala Moustapha?
Moustapha.
Mouhamed.
Mohamed.
Mouhamed Dieng mi tuumaaloon Lat Dieng ci la jógee, lu garaaw la. Lat Diop ci la jógee, lu garaaw la. Kumba xaalis nag toog na ràcc. Gaa yi rang nee mu naan diw kaay.
Waaw, ñooñu moom am nañ tabaski ñoom.
Mais ay waay, su ma namee amee noonu tabaski, yàlla naa tabaski ginaar. 100 000 francs boo ci passé taxi dem sa kër jënd ci sëriñ mu jeex, ñu xawi ci sa suutura, ngay ŋaatar ŋaatar rek sa mbaxana mu wee nga ñëw ñu jox la 100 000 ngay signé ñu lay vidéo. As gor noonu lay dundee. Ndax as gor noonu la war a dundee ci ngoreem. Xiif ba dee ko gën, dee ci xiif a ko gën. Goree di pour jot sa 100 000 deel ak xiif mu la ko gënal.
Vidéo boo xam da ngay ŋaata ŋaata ñëw, say doom di jàkkaaroo yow, nga war a dem jëndal leen ci bonbon wala ngato wala nga jëndal sa jabar dallu carax, loo ko mën di jëndal day xam ne da ngaa demoon rangi ca may ga ñu may la. Vidéo la. As gor noonu la war a dundee. Kumba Xaalis toog naan ñëw leen. Moo tax Omar Pène ginnaaw woyam bi ne ko Kumba Xaalis bàyyi ma nga di ma toogaanu ci sama liggéeyukaay. Kumba Xaalis dama leen yàgg wax ne du journaliste, ab animatrice la biir Pastef. Waaye su ma ko masaan wax ñu songu ma histoire, léegi leer na, moom génne na wane boppam. Moo tax woyu Omar Pène bi amaat sens. D'abord dialogue bi amaluñu njariñ ci ñetti mbir. Nee nañu nekkuñu ci problème politique, te muy dëgg, réew mi amul crise politique, moo tax dialogue bi amaluñu njariñ. Beneen bi ci des, Diomaye boo ko laajoon mun la ñi déclaré ne ñëwuñu, ñu ñëwoon ñoo ma gënal. Bari na ñu déclaré ne dañuy dem ñoo xam ne amuñu invitation bi ñuy déclaré ne dañuy dem. Pourtant ñi ñu soxla dëgg-dëgg dañoo teel a jot seen invitation. Gëm sa bopp bi muy jot invitation ëpp na 2 mois, te leer na ma ni noonu la ci Thierno Alassane Sall jotee, leer na ma ni noonu la ci Pape Djibril Fall jotee, leer na ma ni ñooñu la ci Barthélémy Dias jotee, ñoo leer na ma ni noonu la ci Thierno Bocoum jotee. Bari ñu déclaré ñun dañuy dem ñoo xam ne 15 mois 6 mois yëpp dañoo laqatu woon kenn.